نور في الظلمات، أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي، القرآن حياتي. نور ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله. أشرق دربي بالقرآن، فشكرا يا رباه. شكرا يا رباه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى وتبارك، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار. Mbokk jullit yi, Daarul Birri TV ak Daarul Birri wal Irshad noo ngi àndaat ak yéen ci tafsir en ligne bi. Ñu war a ànd ak tey kenn ci ndongo yu jigéen yi, ñu koy wax Aïcha Sall. Moom moo war a ànd ak ñun tey ci Suuratul Fajr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذبه عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Barakallahu fiikum. Yal na Yàlla barkeel, Yàlla musal leen ci cat ak làmmiñ. Suuratul Fajr makkiya. Saar wii di Alfajr, Borom bi taala wa tabaarak daf ko waatee muy Alfajr. Mi ngi def ay aaya 30.
Saar waa ngi wàcc ginnaaw suuratul layl. Ci la saar wi wàcc. Moom it borom bi def cay giñ ci juróomi mbir. Dina nettali xew-xewu démb ca nit ña mbëru woon, bari woon ak yàqo, foogoon ni dañu fiy sax. Beneen bi, borom bi ñëw ci ñaari mbir, ne doomu aadama su nekkee ci nattu day am nu mu mel, su nekkee ci am-am day am nu mu mel. Borom bi delsi nag ci mbugalu bis pénc, ak it koo xam ni def na njuumte ba borom bi jàpp ko. Loolu lay wax baada bismillahi rrahmani rrahim. Borom bi ne géñña ci alfajr, muy wal fajr. Borom bi ne maa ngi gëñ ci féquk fajar. Ba tey ne maa ngi gëñ ci walayaalin ashr, mooy 10 guddi yu weeru tabaski. Waaye ba tey ni mi ngi gëñ ci ashafu ak witr, mooy lu mat ak lu tool, te loolu dinañ ci ñëw. Kon borom bi ne wal fajr, ne maa ngi giñ ci fajar, walayaalin ashr. Imam Mujahid ne layaalin ashr mooy 10 guddi ci weeru zil hijja. Ne wa shafi, danaa giñ ci lu mat ñaar ñaar, wal witri ak lu tool. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ne ashafa mooy bésu tabaski, al witr ñu ne mooy bésu arafaat, ndax li mu nekk juróom-ñeenteelu fan. Kon borom bi ne na loolu lépp ndax jar na géñ? Mu ne ndax géñ ci? Mu ne hal fi zalika, moo ndax nekk na ci loolu xasamun giñ li zi xijrin, borom xel. Borom xel su Yàlla giñee ci juróomi mbir yi, boo ñoree war na laa wan ni ndeke li mu bëgg a wax lu am la. Mooy Yàlla giñ ci suba, giñ ci 10 fanu tabaski, giñ ci bésu arafaat muy witr, giñ ci bésu tabaski muy safa. Nee na loolu hal fi dalika, moo ndax nekk na ca xasamun giñ li zi xijriñ, ñeel borom xel, ay zi aqlin wa lubba. Kon daal alimam Faxru Razi ne borom xel bu ñor bu yeewu war naa xam ni Yàlla bu giñee ci yu kéemaane yi dafa bëgg ñu góorgóorlu topp ko te jaamu ko. Mu bàyyi loolu nag ñëw ci nit ñu njëkk ñi ak seen kàttan. Mu ne alam tara, xanaa dooma solo yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne kayfa faala, xanaa gisuloo nan la def rabbuka sa borom bi aad, ci nitu yonent Yàlla Huud yi. Aad mooy qawmu Huud.
Huud alayhi salaam ab yonent la bu ñëw nekk ak aw nitam, nit ña jeng jaamu xërëm, nekk saay-saay, borom bi alag leen. Te ba mu leen di alag da leen a marloo, sonn noo leen, mujj gi ñu gis xiin ne haada aaridun mumtiruna. Kon gis nga ni borom bi alag na qawmu Huud. Ne ba tey ndax gisuloo ni Yàlla def Iram? Iram mooy aadanil uula, ñoom ñoo jiitu nitu aad yi. Borom bi ne ñoom day amoon nañu kàttan ba nekk zaatil imaad, borom keno ya ak pax ya. Ñoom dañ doon jëw fekk ay montagne gas ko def ci kër. Wa kaanu yanxituuna min aljibaali buyuta. Kon xam nga ni ñooñu ñoo ëpp waa Makka, waaye ñooñu ëpp doole. Nit koo xam ni boo ko gisee mum nar a àgg ci 3 mètres, ponkal lool. Ba bi leen Yàlla mbugalee nee na ka annahum ajaazu naxlin xaawiya. Nee na ñoom dañoo ponkal ba mel ni ay datti tàndarma. Borom bi ne xanaa gisu leen ñii ni ma leen def, nitu Aad, nitu Iram. Yàlla ne ñooñu nga xam ni ëllëti ñooy ñi nga xam ni lam yaxluq bindeeful misluha, ñu mel ni ñoom fil bilaadi ci dëkk ya. Xeet woowu bi leen Yàlla bindee seen jëmm, seen kàttan, li ñu mënoon, li ci toppaat tolluñ ñu ñooñu, ñooñoo leen ëpp doole. Kon nag allati ya nga xamante ni lam yuxlaq bindeeful misluha, lu mel ni moom fil bilaadi ca seen jamono amul ñu tolloog ñoom. Ba tey borom bi nee na xanaa gisuloo wa samuuda ak nitu Saalix ya nga xam ni ñoom it saay-saayoon nañ ba àgg ci na montagne jur gëléem, Yàlla defal leen loolu. Ñoom day Samud, borom bi ne allazina ñooy ña nga xam ni day ñoom jaabu dañoo dog aljibaala montagne yi, jël ay montagne dagg ci ay yoon, dagg ci ay dëkkuwaay, dagg ci ay féetewaay. Kon nag wa samuuda ak Samud, na leen Yàlla def te Samud ne allazina ñooy ña nga xam ni jaabu dog nañu as-saxra montagne bil waadi ci waadi zil qura. Dagg nañ montagne ya ca xur ya, am fa dëkkuwaay, am fa yoon, ndax amuñu woon xam-xamu tabax, waaye dañuy dagg yat ngir dëkk. Ñoo ñépp nag borom bi ne ni ñu ponkalee yéen waa Màkka, gis ngeen ni ma leen def. Mu ne wa Firawna, xanaa gisu leen Firawna zil awtaad, Firawna ma nga xam ni dafa amoon ni mbooloo, su wootee ñu déglu ko, dégg ko, su waxee ñu dimbali ko jàppale ko, su nee rey leen ñu rey, bu nee tëj leen ñu tëj, bu nee bàyyi leen ñu bàyyi. Kon nag wa Firawna ak Firawn zil awtaadi, may borom daaj ya, waaye may borom mbooloo ya. Yàlla nee na ñoo ñépp te tàmbalee ca nitu Aad, nitu Samuud, ñoom ñépp ak Firawna. Borom bi ne ñoom ñépp daal allazina ñooy ña nga xam ne taxaw bewoon nañ jéggi dayo fil bilaadi ci dëkk yi muy Aad, Samuud, Firawn. Seen nit ñi bewoon nañ di jaamu xërëm, di jaamu biddiw, di jaamu xeer, di jaamu bant. Borom bi ne allazina ñooy ñi nga xam ne taxaw bew nañ fil bilaadi ca dëkk ya. Dëkk ya ñu beewoon nag ay tajabbaru fiiha wa tajaawazu lxadda fi zulmi libaad, àggoon nañ ci tooñ lu leen neex, àggoon nañ ci jaay doole, Def lu leen neex. Borom bi nee na fa aksaru, ñu bëril, fiihaa, ca dëkk ya, alfasaada, tooñ, ay bokkaale ak rey nit, di bokkaale, di rey nit, ku leen neex rey, yore seeni bokkaale. Kon fa aksaru, ñu daldi bëril, fiihaa, ca dëkk ba, alfasaada, ak yàq. Yàq nag, loolu moo ñu dal ñun tey fii ci sunu réew. Bokkaale bëri na lool, bidaa bëri na lool, folklore bëri na lool. Mbokk yi, sunu réew dëkk la boo xam ni bu particulière. Xool leen weeru koor, sunu télé yi, lan mooy seen programme? Daanaka da ngay jàpp ne ñoom religieux buñ ko waxee rek mooy confrérie. Kenn ku ci nekk day jëli benn waxkatam bu mën a wax, indi ko teg. Du ñu wax lu yonent bi jàngale ci koor, du ñu wax lan la yonent bi jàngale ci jikko, du ñu wax lan la borom bi jàngale ci jëf ju baax, du ñu wax lan mooy yàqu koor, nan la ñu war a def, du ñu ko def. Waaye dañuy éviter benn waay mu ñëw naan sëriñ diw ba mu jaaree fii, ba mu jaaree faa, ba mu duggee ca pax ma, ba mu ànd ak malaaka ma, ba ko Jibril woowee, ba ko Sàmba Biraan Faal woowee. Te loolu ñuy wax lépp, benn dëgg amu ci, ndax maa anzala Allahu biha min sultaan. Toog rek di tagg sa sëriñ. Mardi ñu invité beneen këru diine, ñoom it ñu ñëw wax ci seen sëriñ, tëgg, fecc, yuuxu, fottatu. Gaa yi toog ci bërëb bi yépp, am na fa ñuy def lu Yàlla santaanewul, waaye kenn du ko sañ a wax. Jigéen ñaa nga toog def bopp neen. Léeg-léeg ñu woo nag dof boo xam ne dañuy jàpp ne boroom xam-xam la, mu ñëw di leen daganalal ay bopp neen ak yu mel noonu. Su ko defee, loolu la ñu jàppee diine. Ñi leen di wax diine te Yàlla tax, ñu jël ñooñu jàppee leen noon. Loolu moo tax yonent yi Yàlla dina indi ñu nekk naasix, di laaye biir nit ñi, di laaye biir xeet yi. Kon nit ñi suñu bëggee dëgg, bëgg jub, il faut ñu nangu ñu waar leen. Journalistes yi, animateurs yi, nanu bàyyi caaxaan te xam ne bis dana jot, Yàlla dana leen laaj. Du ñu wax lenn lu Yàlla jàngale, lu yonentam jàngale. Fii la sëriñ bi jaaroon, faa la jaaroon rek. Te loolu bu dee loolu dëkk bu nekk am na ko. Waaye bu doon yi ñuy def diine yi kese kese la, xëy na vie yiñ ca bëgg duñ ko ca am. Moo tax borom bi ne fa aksaru fiha al fasad, ñu bëril yàq ca dëkk ya ci bokkaale, ci rey. Borom bi ne fasaasa ba ñu ko defee rek, sabba, daa dinay sotti, alayhim, ci ñoom, rabbuka, sa borom, sawta adab, yarub mbugal. Yaru mbugal boobu ñun am nañ ci wàll, ndax ñoo ngi nii, lu ñu bëgg état bi du ko def, état bi lu ko neex lay def. Kon fa sabba alayhim rabbuka sawta adab, ay yari mbugal. Borom bi nag ne inna rabbaka, naka sa borom, labil mirsaadi, aji nekk la ci fugluwaay. Yàllaa ngi ñuy fuglu, mi ngi ñuy gis, xam ci li ñu nekk lépp lépp lépp. Kon dara dara du ko raw. Lu waay nekkee, lu waay def, defal lu la neex, waaye Yàlla subhanahu wa taala kenn mënu koo raw. Mu ñëw nag ci jikkoy doomu aadama. Borom bi ne fa amal insaanu, ne naka doomu aadama dey mu ngog, iza mabtalaahu, nee na bu ko nattoo, rabbuhu, boroomam, fa akramahu, mu teral ko. Kon gis nga alal ndeke nattu la, nattu la ko Yàlla tuddee. Kon borom bi ne fa amal insaan, ne ndaka doomu aadama ak yéefar, iza mabtala, su ko nattoo moom Yàlla, fa akramahu, mu teral ko, jox ko alal, wa naamahu, mu xéewalal ko ci àdduna mboolem xeetu xéewal yi, kookee fasaasa rek yaquulu, day wax: rabbi, sama borom, akramani, teral na ma. Doomu aadama Su ko Yàlla joxee teraanga rek mu bàkku, su ñàkkee rek xarab. Moo tax fa amma al insaanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naama fa yaqulu rabbi akraman. Kon doomu aadama su ko Yàlla joxee, nattu ko, xéewalal ko alal, yokkal ko, danaan Yàlla sama xarit la, sama waay la. Ne wa amma ida mabtala, ndaal nag su ko nattoo moom boroomam, fa qadara, daa di gàttal, daa di tuutil, daa di xatale, alayhi, ci moom, risqahu, wërsëgam. Maanaam mu nekk di liggéey di sonn, waaye wërsëgam bariwul, day commencé di kebetu. Lan moo tax Yàlla jox ma? Lan moo tax Yàlla jox kii? Pourquoi kii am man amuma? Pourquoi moom dàquma liggéey, gënuma nangam? Fekk xamul ne séddale Yàlla dong la. Kon fa qadara alayhi rizqa, borom bi daa di xatal wërsëgam, fa yaqulu, day wax ni rabbi, sama borom, ahaanan, Yàlla day daf maa tuutil, Yàlla daf maa toroxal, Yàlla daf maa suufeel. Borom bi ne déedéet, kallaa, li fi ne kay, bal, li fi ne tukri laa tukrimun, du ngeen teral alyatiima, jirim. Bëggu leen jirim, du ngeen ko dimbale su ngeen amee, su ngeen ñàkkee. Ne wala taxaadduuna, nee na du ngeen xiirante mukk-mukk, ala taamil miskin, ci dimbale miskin, sarax ko, jàppale ko. Yéen daal moom alal li ngeen ci xam mooy tabax kër gu rafet. Alal li ngeen ci xam mooy jënd oto bu rafet. Alal li ngeen ci xam xotti yére, dund yàgg sa doom, denc ci say compte, doo dimbale miskin, doo dimbale kenn. Kon wala taxadduuna ala taamil miskin, du ngeen ñaaxante ci dundal miskin yi. Yemut ci loolu, wa taakulun, yéen a ngay lekk, atturaasa, ndono. Képp ku gaañu bu ñu koy miraas, ngeen fexe jënd këram, jënd alalam, lekk ko, ay doomam toog. Jigéen ñi ngeen fexe donnu leen, bu dee jirim lañ ngeen lekk seen alal. Kon wa taakuluuna, yéen a ngay lekk atturaasa, meññent. Waaye ak lan ngeen di ko lekk la? Lamman, lekk gu jéggi dayo, gu ñaaw lool. Ngeen di lekk alal jooju lekkinu ñaawa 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 ñaaw, mooy njëkkante alalu jàmbur. Lu nit bàyyi konte ngay def ngir xam looy am ak lu muy am, ndax bërile na wala bërilewul. Perdre sa temps ci diw kay, macha Allah, alal ji bëri na. Loolu demal nga liggéey te nga ñaan Yàlla. Ngalawaay, bul perte sa temps, jullil, wooral. Yàlla jàngale na lépp. Wax dëgg Yàlla, bàyyiwul dara dara, lépp jàngal nañu ko. Diiney islaam diiney yërmande la. Diiney islaam diiney solidarité la. Yërëmante nag ci lépp. Da ngay yërëm ku feebar, yërëm miskin, bu dee sa jëkkër, bu dee sa jabar, bu dee sa doom. Jigéen a ngi nii, su dee sa soxna la wala muy sa dëkkandoo, bés mën naa ñëw mu nekk jigéeni wérul, maanaam muy jigéen ju ëmb. Ndax woor war na ko wala woor waru ko? Lan la faj di jàngale ci moom? Li jiitu mooy jigéen bu xësee ba ëmb rekk wéra dina nu nu koy woowee jigéenu wérul. Su ko fekkee ci weeru koor, li gën de ci moom mooy mu bañ a woor. Su fekkee ëmb li commencé naa romb 2 mois jëm 3, ndax day soxla énergie bu bari, na moytu lu koy xañ énergie. Kon foofu newuñ bu mu woor, waaye dañ ñaan Ñàkk a wooram tey jël yi mu war a jël moo gën ci moom. Su ëmb bi demee ba sori, la même chose, ndax am na yu yaramam soxla, am yoo xamante ne warul manqué ci moom. Bu fekkee nag gis na ni mën naa woor, moom ndaw si na góorgóorlu ba bu ndogee nay faral di naan lu bari, ndax ndox waru koo manqué ndax état ëmb bi, te bu wooree toute la journée du naan. Kon su ndogoo bëgg nañ ci moom muy naan lu bari, te mu moytu naan ndox mu sedd lool. Su mënee naan ndox mu naturel bu seddul guy, loolu moo gën. Su fekkee putam dafa tàng, buy naan lu sedd mu nekk sedd bu yem. Na moytu nag matière yi nga xamante ni dafa am caféine, lu mel ni ataaya bu bari, café bu bari ak guro, moom na ko moytu, moom jigéen wérul ji, ak boisson gazeuse, ndax yooyu mën na koo indil lor. Lekk yi nga xam ni da ko war a moytu bokk na ci lekk yu am xorom wala yu bari xorom lool, loolu na ko moytu. Mënta ñàkk xëdd moom jigéen ji ëmb tey woor, kon na xëdd, waaye bu xëddee na moytu naan lu bari, ndax bu naanee lu bari mën na koo indil mettitu biir, mën na koo indil wàcc mu bari, te loolu da koy lor. Su fekkee nag moom jigéen ji ëmb na diis na, wala ëmb na ëmb génn na mënul weeru koor, kenn forcé wu ko, kon su boobaa moom jigéenu wérul ji ak jigéen ji nàmpal am nañu àtte. Ñoom li war ci ñoom mën nañoo dog bañ a woor. Waaye nag indal fuqaha dafa am woroo bu am ci seen biir. Bi ci jiitu mooy al fuqaha u ñoom day dañuy àtte ñu ne jigéen ji nga xam ni dafa ëmb ak jigéen ji nga xam ni day nàmpal, su fekkee jigéen ji ëmb dafa ragal ne su wooree moom ci boppam dafay loru, su wooree moom ci boppam mooy loru, xam nga am na lu ne ci biiram, mais moom ci boppam, wala jigéen ji nàmpal mu ragal ne moom ci boppam su wooree moom mooy loru, ne su boobaa day dog. Moo xam jigéen ji nga xam ni dafa ragal ci boppam loru te ëmb na dog, jigéen ji nga xam ni dafa ragal ci boppam loru te fekk day nàmpal na dog. Kon ñoom lu leen di war ne la leen war mooy nañu dog. Suñu dogee su boobaa wooruñu, waaye nag dañuy fay. Loolu mooy première atte bi, dañuy fay rek. Bu fekkee nag jigéen ji ëmb su wooree li mu ëmb ci biir bi mooy loru, wala jigéen ji nàmpal su wooree moom bu wooree xale bi mooy loru, ndax xale bi du am meew bu mu nàmp ci yaayam, du am dara dara dara. Kon su boobaa ñoom ñaar li fuqaha yi wax laa lay wax, ñoom ñaar dañuy dog, su koor gi paasee dañuy fay lele. Loolu mooy li gën a lëng ci fuqaha yi. Beneen yoon bi ñu mel ni ñoom Cheikh Albani, Ibnu Abbas, Ibnu Umar ak ñu mel ni ñoom, te mazhab boobu la Albani jël, ne jigéen ji nga xam ni dafa ëmb ak jigéen ji nàmpal ne ñoom duñu woor, dañuy lele. Lan moo tax? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna Allaha tabaraka wa taala qad wadaa siyaama fi anil xaamil wal murdi. Nee na Yàlla teggil na koor ku ëmb ak kuy nàmpal. Ne Ibnu Abbas ne alxaamil aw al murdi alayhima al itaam. Cheikh Albani nee na Ibnu Abbas ne ki ëmb ak kiy nàmpal kon lele moo leen war, Kon fayaat koor waru leen ci. Boo seetloo ñaari wax yooyu moo ci nekk, mais fuqaha yi moom li ñu gën a lëngal mooy dañuy àtte dellu ci ndax ndaw si mooy loru wala doom jee loru. Yenn borom xam-xam yi nag ñu ne ñoom li mënta naqaree, li naqaree ràññaatle mooy jigéen ju ëmb nan lay xamee ni moo loru wala doomam ay loru. Kon àtte bi na delluwaat ci lele rek. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Gis nga doomu aadama noonu la bindoo. Ni mu bindoo nag mooy su neexee mu sant, su naqaree mu xërëb, su wéree sawar caacaay, su wéradee daa di jooy. Kon nag borom bi nee na yéen doomu aadama, wa taakuluuna turaata, da ngeen di lekk ndono ak lan lekk lam man gu bari te ñaaw lool, lekk alalu jàmbur rek. Nee wa tuhibbuuna, da ngeen a bëgg almaala alal, hubban bëgg jàmman bu jéggi dayo. Wax na dëgg, ñépp a bëgg alal. Loolu moo tax kenn ci nit ñi bëreetul xool dagan na wala daganul. Waaye borom bi ne kallaa, dama ni iza dukkatil ard, ñëw na ci bis pénc, mi ngi ñuy wax lan ma fa nekk. Nee na iza dukkat, su demee ba yukkat commencé xar, al ard suuf si dakkan dakkan di daa di temm temmi. Ne wajaa, daa di dikk rabbuka sa borom, wal malaikatu ak malaaka yi saffan, ñu daa di sàppe, malaaka yi sàppe wër jinne yeeg nit ñi. Borom bi daal di dikk dikk gu yelloo kàttanam. Ne wajii a ëndeef yawma idin keroog bi jahannam, ci safara jahannam. Yawma idin keroog bi jahannam. Moo tax Ibn Mas'ud nee na yu'taa bi jahannama yawma idin laha 70,000 zimaam, maa kulli zimaamin 70,000 malak yajurruunaha. Nee na bés penc dañuy yeew jahannam 70,000 seen, seen bu nekk 70,000 malaaka ñu koy xëcc. Keroog borom bi ne yawma idin, keroog bu ñu taxawee bis penc gis jahannama ñu koy indi, yatazakkaru, dana fàttaliku al insaanu nit, ki doon musique bañ a bàyyi, ki doon njaaloo bañ a bàyyi, ki doon fa bañ a bàyyi, ki nekkoon ci caaxaan bañ a bàyyi. Keroog yatazakkaru, dana fàttaliku al insaanu nit, waaru. Lan lay waaru? Keroog yaqulu, day wax ne yaa laytani, aka neexoon, qaddamtu, ma jiital jëf ju baax, li xayaat yi ñeel sama dund. Kon commencé naa réccu. Borom benn yonente bi fa yawma idin, keroog bis penc, laa yuazib, sa borom day du mbugal azabahu mbugalam ahadun kenn. Buy mbugal dana mbugal façon mbugal boo xamante ni kenn mësu ko gis. Nee na wala yusiqu, du tënk wasaaqahu tënkam ahadun kenn. Yàlla subhanahu wa taala dana mbugal mbugal mu metti, dana poñe poñe bu metti, dana takk takk bu metti metti. Kon nag yaa ayyatuha al insaan wala yaa ayyatuha nafs, ay yow bakkan bii al mutmainnatu bii aji dal, yàlla nañ ci Yàlla boole, irjii, dellul, ila rabbiki, jëm ci sa borom, jaamul sa borom, toppal sa borom, yaakaaral sa borom, raadiyatan, mbir moom nekk kuy gërëm boppam, mardiyatan, nekk koo xamante ni Yàlla dina la gërëm. Dellul ci sa borom, gërëmal li la Yàlla sant te teg la ko. Su ko defee borom bi jox la yërmandeeg ngërëmam. Borom bi ne la fadxuli, duggal, fii ibaadi, sama jaam ñii nga dugg ci seen biir, Yàlla nañ ci Yàlla boole ba ñu jëm àjjana. Nee wadxuli, duggal, jannati, sama àjjana. Yàlla nañu Yàlla may àjjana. Kon bis penc ndeke borom bi dana takk, dana yeew, dana poñe. Waaye ñi doon jaamu Yàlla te topp ko topp bu jag ak bu baax, ñooñu dañuy mucc, dañ laan leen dugg leen àjjana, dugg leen ci yërmande Yàlla. Yal na Yàlla defal ñu ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Kii nodd na ñëw nodd insha Allah.
غرباء.